Rabbil aalamiin wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon bu sayru yi mooy wax ne xat tunkiru, xat tunkiru dana jegeel al aynu bët bi, daw ashamsi leer ak jant bi, min ramadin ngir wànnentu. Jant leer na, ku koy weddi sa bët yi rek moo feebar. Kon aaya alquran yi leer na naññi, nekk barahinul qatia, lay yoo xam ne yu dog yu leer naññi la. Ku koy weddi demal nga seeti sa bopp, xam ne yaa feebar rek. Wa yunkiru dana weddi ba tey alfamu gémmañ taxamal maa i caf nga ak ndox min saqami ngir feebar. Ndox dana neex, sa gémmañ neexut nga weddi ko. Jant dana leer, sa bët yi neexut nga weddi ko. Dafay tolloog la shaa'ir ba ne woon: wa kam aibin layla walam yara wajhaha fa qaala lahu alxirmaanu xasbuka ma faata. Bari na kuy ayibal layla te fekk gisul xarxaramam ba, ndax ñu ne ko xeñ nañ la, doy na la sëkk daal xeñ giñ la xeñ lii. Waaye kon tamit aaya alquran yu leer nañ yile, ku koy jéem a ayibal demal nga faju ji, xam ne yaa feebar. Aaya yi moom leer nañ naññi, fañ waroon a nekk nekk nañ fa, fañ nekk tamit ña nga fa. Kon nag loola moom leer na. Gannaaw loolu Busayri yu ma ngi cay teg buntab juróom ñaareel ba ci wàllu Isra ak yonantu bi ak mi'raajam, di tukki moo xam ne asamaan ak suuf ñoom ñaar ñëpp cëru nañ ca. Fekk nag asamaan ak suuf ñoo doon xuloo. Asamaan ne ko maa la gën, suuf ne ko maa la gën. Asamaan ne ko maa am jant, ami weer ak i biddiw te yow amoo ko. Suuf ne ko maa la gën, am naa ay montagne, am ay garab. Asamaan ne ko am na luy bàyyeekoo ci man di ñëw ci yow te yow dara bàyyeekoo ci yow ñëw ci man. Suuf ne ko ki tax ñi bind la bind ma daal, ci man lañ ko, ci man la nekk di fa dund, su wàcceeb liggéey ci man lañ koy denc te mosta ñëw ci yow wenn yoon. Taxawal rek ma gàttal mbayam noor mi. Asamaan jooy yëg ne xëy nañ ko. Koy wéer ngëneel ba wéer ko ci yonantu bi daan nga ko. Gannaaw jooyam ya nag ci la ñaan suñu borom ca nam ko manee, sang bu tedd bi, sang bu sell bi ñëw gane si ko, Yàlla nangul ko ko. Moo tax mu def Isra ci diggante Makka ak baytil muqaddas, def mi'raaj lu ko daree baytil muqaddas ba traversé juróom-ñaari asamaan yi, sidratul muntaha mu traversé ko raf-raf, dem ba féetee kaw kaw, gisee suñu borom mu yëkkati 50 julli ya jox ko ko. Gannaaw bi mu rombee ci asamaan juróom-ñaari asamaan ya yonantu ya Aadama ak mbokkam yu baax ya. Su yonantu boo gis mu romb ko ci asamaan rek fa am lu yonantu bi niroog moom ci dundu. Waxoon naa la ko ba may firi xam siye bu maam xalifa ba, waxoon naa la ko timit Tabaarakallaahu ca tadmiinu burda ba. Moo tax mu ne yaa xayra man, yow gën ci ki nga xam ne yamama jublu na alaafuuna way sàkku njekk ña, alaafuuna way sàkku njëgg ña, alaafuuna way xaaraankat ya jublu si nañ saaxatawoo di nga réem ba, ña ngay dox sax yan ak dox ak dox. Wa fawqa mutuunil ay nuqi, ña nekk ca kaw gannaawi gëléem ya, rusumi gëléem ya di way am kartan. Ay nuq mooy jamoo naaqatin, rusum mooy jamoo rusum. Bu ko ara waxee rek mooy annaaqatu alshadidatu allati tuassiru fi l ardi li shiddati watiha. Ndax fa rasmu fi luga mooy baqiyatu athaari shay'i, wa rasmu daari mooy baqiyatu athaariha. Moom ngay dégg ñuy firee gent te mooy jeexit, desetu jeexitilu la fa des. Kon yow mi di ku tedd ki, yaay ki nga xam ne borom gëléem yaa ngay war seen gëléem ya, ña mën a doxa ngay dox, ña am avion koy war, ña nekk ca gaal yaa ngay xuus, ña nekk ca métro yaa ngi koy dugg, ñoom ñëpp jublu si la. Ndax yëg nañ ne képp kuy xaaraan bu la jublu see dana doyal, kuy sàkku njekk bu la dékkee am mbàttoom tamit dana tànku bay tànke. Loolu lépp ma ngay junji départ gi nit ñi di départ pour di siyaar ji Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Loolu lay junji siyaare gi nga xam ne lu ama am doole la, bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, bokk ci yi gën a bénéfice wu ci yaxantu yi. Ba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ne képp koo xamee ne nii ziyaara si nga ma, bu yowmal qiyaamee man danaa la rammu. Am na ci xadis boo xam ne Anas a ko solo, yonentu ne man zaarani fil madinati muhtasiban kaana fi jiwaari wa kuntu lahu shafian yowmal qiyamati. Kon xadis yu mel noonu bëri na. Waman mooy ki nga xam ne huwa moom al ayatu mooy mandarga ma, al ayatu mooy kaawteef ga kubra gi gën a màgg li mu'tabarin ñeel kuy xalam. Waman mooy ki nga xam ne huwa moom ni'matu mooy xéewal ga uzma gi gën a tedd li muxtani mi ñeel kuy màng. Kuy bëgg màng soo dajeeg yonentu bi xam nga ni'ma. Képp kuy xalam soo dajeeg jëmmi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nga ci xalam, doy na kawteef, doy na miracle. Kon yooyu moom kenn moo ko ràngoo. Moo taxoon shaa'ir ba ne ko law lam takun fii ayatun mubayyinatun la kaana wajhuhu yumbika bil xabari. Soo fi defutoon benn miracle, sa jëmmu ji rek, sa xarxaram bu leer bi rek doy na miracle. Rawatina yaa fi def miracle dekkel nga ku dee, yaa fekk ñu feebar ba jaaxal seeni mbokk, jaaxal médecin yi nga faj leen. Yaa fi ñëw di solo lu ñëwagut te bu ñëwee dëppoog ni nga ko solo ca xeet ya jiitu woon. Yaay ki nga xam ne yow la Yàlla dajalee xam-xamu way njëkk ak way mujj ñi. Yaay ki nga xam ne balal nga ndox mu mel ni robinet ci say diggantey baaraam. Yaa fekkoon ñam wu tuuti nga bëril ko ni mbooloo mu bëri lekk ca. Yaa waxloo garab yi, yaa waxloo mbëtt yi, yow la doj yi daan romb di la nuyu, yaa jooyloo ëkk ak tàndarma ga. Yow mii la jembaraay di sàbbaal ci sa ténqali, yow mii yaa waxloo kéwél ya, yow mii tamit la Yàlla jox safaatul kubra. Yow mii yaay ki nga xam ne yaa doon gàddu jaas yi di jaamaarloog noon ya, tabaarakallaahu, di leen faagaagal. Li nekk ci yow ci ay kawteef ku koy wax sax léegi tey moom mu mujj soppeeku di jëmmi kawteef. Yow mi ràngoo lépp nag, tamhiid la woon. Lu mu bëgg a wax mu ne ko yow mi sarayta, yaay ki nga xam ne rañaan nga min xaramin bàyyi ko xurum te mooy Makka, laylan ci guddi, ilaa xaramin jëm xurum muy baytil muqaddas. Kama sara naka la rañaanee albadru weer wi am 14 fan fii daajin ci aji kukku mina xolami ci lëndëm gi. Ni weer wi di xottee lëndëm yooyu dàq ko leer naññi, noonu tamit nga xottee lëndëm yi bàyyee ko Makkatal Mukarrama. Gannaaw bi guddi gi xaajee, Jibril ñëw fekk la fa ca néeg Ummu Hani, xotti sa dënn bi, raxas ko ndoxu sam-sam, jox la nga jàpp. Mu indi benn daaba ba ñu tuddee Buraaq. Gaawaay ba mooy bët ba, fu bët ba tege rek tànk ba tege fa. Mu ànd ak 70,000 malaaka, Mikaayil noona, Jibril noona, Israfil noona, Asrail noona, ñi escorté la di la junjungal Ngay xotti maanaam jaww ji di dem. Romb nga ay miracle yu bari, romb nga yonentu Yàlla Isa fa mu juddoo ca Baytul Lahmin, romb nga Muusa ca beeñ ba muy julli. Yaa romb miracle yu bari yoo nettali Buxaari yu andi ko Muslim. Nga dem fekk yonentu yi def juróom-ñaari sàppe di la xaar. Ñu ñu yónni hut ñi di anbiya wee ñeent ña, mursaluna di ñett ya, nga jiite leen ñaari rakkaa. Su ko defee nag, yonentu Yàlla Muusa ne la lum tuuti tuuti xanaa nga waar ñu, nga ne xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. Ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam, man mii maay ki gën ci sama njaboot. Ndax nit mënoo koo tiim di ko wax ne ko maa la gën, waaye wan ko lu mënul rek nga xam ne mu xam ne ci lay xamee ne yaa ko gën, doo moromam. Kon julli na, jiite na julli tey jëli julli, dafa doon jiite julli naafila gim baaxoon a def njëkk ñuy farataal ci moom julli. Xeetu yonantu yëpp daan ko def ñaar rakkaa suba, ñaar rakkaa ngoon, waaye lam doon jëri nag mooy limu xeetu julliwu xeetam wi, maanaam limu julli xeetam wi. Moo taxoon ngi def ko muy 50, wàññi ko ba juróom, waaye ku julli juróom yaa xam yoolab 50. Man jaa bil hasanati fa lahu ashru amsaliha. Mu dem première asamaan fekk fa Aadama fa niroog moom njëlbeen. Aadama fa nekkoon ci kër ak jàmm ji ñu tuddee aljana, muy tekki ay jeex na, lépp waru ko, dara waru ko. Noonam ba Iblis yàqal ko ba mu génn fa, nekk ci kër ak coono, lépp la wër te lépp war la. Yonentu bi njëlbeenam fa nekkoon ci kër ak sécurité, jàmm, muy Màkka. Duñ fa xeex, duñ fa tuur deret, ay rabam sax duñ ko rey. Su ko defee tamit noon ya génnee ko fa ba mu ñëw Madinatu Munawwara, fekk fa noon yu gën a bonati, ñi jéem koo tookee, bëgg nañ koo rey ci lu bëri, Yàlla musal ko ca. Niroo goog mu niroog moom moo tax mu fekk ko ci première al maanaam asamaan. Isa moo cay tegu, fa niroog moom tamit yonentu bi ci marhalatu saaniya. Yooyu yëpp waxaloon naa la ko ci ay waxtaani fajar yi, wax la ko tamit ci téere yoo xam ne firi woon nañ ko, lu mel ni Hamsiya bu Maam Xalifa. Su ko defee tamit nag ma ngay continuer ne ko wa bitta fanaan nga tarqaa, mbir moomu yaa ngi yéeg, ilaa an nilta jëm ba nga am mansilatan daraja min qaabi qawsayni, tukkee ko ci laala moom xalaat ñaari xoccal yàlla la fa nekkoon mooy maanaam ka qaabay xawsi. Xala benn lay doon, xocc mooy nekk ñaar. Lañ war a mufratal ngi tasniye ko, lañ war a mufratal ngi tasniye ko, lañ war a tasniye ñi mufratal ko. Loola nag maqaama la boo xam ne lam tudd rek deefut joteef ko, walam turami deefut sàkkoof ko. Ku ko sàkko doo ko am, ku ko doon yootu tamit doo ko jot. Yow kott dong la ko Yàlla jagleel. Summa danaa fata dallaa, ay maanaam fakkaana qaaba qawsayni aw adnaa. Su ko defee nag yow la Yàlla jagleel loolu, yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax yonantu baa ngoog ak maqaamaat yu kawe yooyu nga xam ne Yàlla jox na ko ko, te benn yonantu amu ko, ku ko sàkku tamit doo ko am. Wa qaddamat ka jiital na la jamii'ul anbiyaa yi, mboolem yonantu yi, biha ca rajaan ga, war rusulu ak ñu ñu yónni ñi, taqdiima maxdoomin kem jiital ak ku ñuy liggéeyal, ala xadami ca ka koy liggéeyal, mbooloo ma koy liggéeyal. Ñoom ñëpp nekk ci sa gannaaw di la doxal ay service, nga nekk di chef ba. Loolu hadis la, Abi Hurayra mooy solo. Mu ne yonantu bee wax ne maanaam gis naa sama bopp ci mbooloo ci anbiyaaw yi, ma jiite leen. Su ko defee nag loolu yonantu bee ko wax: laqad ra'aytani fi jamaatin min al anbiyaai fa amamtuhum. Kon loolu mooy martaba bi gën a kawe buy tegtale maanaam darajaam. Mu ne ko wa anta yow taxtariqu yaa ngi xotti sab'a juróom-ñaari asamaan ak tibaaqa yay déele bihim ak ñoom, bihim ci ñoom. Mooy Yàlla ni romb rek. Fii mawkibin nga nekk ci waruwaay, mooy mbooloo, kunta nekk nga fii ca mbooloo ma, saahibal alami di borom drapeau ba. Su ko defee yaa ngi xotti juróom-ñaari déeley asamaan. Su ko defee romb yonantu ya ca asamaan ya, nga nekk ci mbooloo, ñu ngi lay escorter, waaye yow mii yaay borom drapeau bu màgg ba bi nga xam ne yaay seefu jotaay ba. Kon Busayri mi ngi def ak muxaataba ak yonantu bi ni muy xotte juróom-ñaari asamaan yi, di ko sóobu asamaan par asamaan, di romb yonantu ya, mu nekk ñi koy màggal. Ku ñëw rek Jibril fëgg, kan la? Mu ne ko Muhammad. Ndax yónni nañ ko? Waaw waaw.
Mu ne ko marhaban bil axi saalih. Waaye buy Aadama mu ne ko marhaban bil ibni saalih. Juróom-ñaari asamaan yëpp, yonentu yam fa fekk yëpp dañ koo tatagal, mbokkoo ko. Waaye Ibrahima ak Aadama ñoom ñaar dañ koo tatagal, doomoo ko. Aadama mooy baayu mbindeef yi, doomi Aadama yi. Ibrahima mooy baayu yonentu yi. Moo tax mu ne ko xatta lam tadax, ba bàyyiwuloo sahwan lef li mustabiqin ñeel kuy jiitu mina dunu wi ci jege, wala marqan du caageen héeguwaay li mustanimi ñeel kuy yëkkatiku. Yow daal dem nga ba kawee lépp, dem nga tamit ba jiitu ñëpp, lépp ak ñëpp nekk ci sa gannaaw, nekk ci sa ron. Mu koy def nag tawriya ci xam-xamu naxu, ne ko xafatta, wàccee nga. Boo ko xafdu mooy maski suuf. Kulla maqaam, bépp maqaama, bil idaafati ci daafe. Ñaareel xafat foo ko fekk ñaareel day daafe. Is nuudita ba xooyef la bi rafi ci yëkkatiku, mi ngi ci namu rafaa. Misla mufradul alami, kem mufradul alam ni mu mel noonu nga mel. Mufradul alam xam nga ne muy yaa Muhammadu, yaa Ahmadu, dañ koy rafaa. Am na lu ko niru ci lu ñuy rafaa, lu ñuy nasab, waaye dañ koy binaal ci damm, muy maanaam munaada mudaaf. Moo niki yaa saaxibal jamali. Su ko defee tamit nag mu ne ko lii yow yaa ko jagoo. Yow nag foofa nga defee sa rañaan gi ci nga wàccee maqaama yëpp nga tiim leen, borom maqaama yëpp nga tiim leen. Ni mufradul alam nekkee ca kaw ràññeeku ci biir munaadaa yi, noonu nga mel tamit ci biir borom maqaama yi. Ku dul yow rek yaa ko féetee kaw, lu dul yow tamit moo la féetee suuf. Moo tax wàccee sa bopp mooy tax a kawe, waaye yéegal sa bopp mooy tax a suufe. Moo tax shaacir ba ne wa muctaqidan anna riyasata fil kibari fa asbaha mamquutan bihi wa huwa la yadri, yajurru zuyul al ujbi taaliba rifatin, ala faajibu min taalibi rafi bil jari. Loolu rek moo am solo. Xéem leen kiy sàkku yëkkatiku ci suufe, waaye nag ŋàññi leen kiy sàkku ak kawe ci suufe. Kon nag kay maa tafuusa ngir nga texe bi waslin ci jokk ay mustatirin gu mu ci nëbbu xanil uyuni walis bët yi wasirin ak mbóot moo xam ne ay muktatimi gu mu ci nëbbatu, bu mu ci lu ñu kaste. Fa xusta làq nga ku la faqaarin bépp puukare xayra mustarikin mbir moom du aji bokkale ko kenn. Wa xusta wa justa jéggi nga kulla maqaan bépp maqaama xayra musdahimi te mbir moomu du aji raj-raj loo ak kenn. Yaa naan te raj-raj loo kenn ba nandal ñi naan. Yaa jéggi maqaama yi fu kenn heggut. Yaa làq puukare yi lu kenn xamut. Ba ña xam ak néew la ñuy xam di ko tiitaroo sax yaa tax ñi xam ko. Kon wa jalla màgg na miqdaaru maa wulita darajaay li nga xam ne méngaleef na la ko mi tobin ciy daraja, ciy martaba. Wa asa tedd na, wa asa jafe na idraaku maa ulita jot la nga xam ne joxeef na la ko min niami ci xéewal. Li la Yàlla jox ci xéewal kenn mënu koo jot, waaye li la Yàlla méngale ci ay daraja tamit kenn mënu faa hegg. Bu sayru ne kon nag busra mbégte lanaa ñeexal nañu, busra mbégte lanaa aji nekk la ñeexal ñu maasharal islaam yi ñun mbooloom islam lixtisaas la. Inna lanaa aji nekk la ñeexal ñu in ruknan ponk gayra munhadim boo xam ne duul aji mabbu mina inaayati ci jagoo. Ñun de xam nañ inaayatul ilaahiya goo xam ne dootul mabbati mukk. Ñun ñi Yàlla may ñi adhéré wu ci lislaam di njaboot ak sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ndax ñun la Yàlla may joxar bi ñu ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi. Ñun la yonentu bi joxar bi ne inna Allaha faddala ashaabi ala jamiil xalaayiqi siwal anbiyaai wal mursalin. Ñun la yonentu bi joxar bi ne afdalul quruni qarni summa lazina yalunahum summa lazina yalunahum. Ñun la Yàlla joxar bi ne wa kazalika jaalnaakum ummatan wasata li takunu shuhadaa ala nnaasi wa yakunu rasulu alaykum shahidan. Kon lii ñun la ko Yàlla jagleel. Ñu ne ko waaw, xinaayata googu Yàlla jagleel ñun nuñ ko mooy lan? Mu ne lama daa ba nga xam ne woote na Allahu Yàlla daa na aji hoo suñu di sayduna Muhammad li taati ci topp ko, ci toppam bi akrami rusuli ci gën cay tedd yonantu yi. Kun naa lañ mujj ñun tamit akramal umami di gën cay tedd xeet yi. Ba ñu Yàlla toggee ñu topp ko, wax ñu nañ topp ki gën ci yonantu yi, topp gañ ko topp lañ mujjee ñun tamit di nekk ñi gën ci xeet yi. Loolu la ñu Yàlla defal. Ñi xam ci moom lu kenn xamut, ñi xam ay xusoosiyaat yeneen xeet yi xamutoon ci moom a tax ñi xam.
Mën a lekk màng, mën a lekk asaka, mën a julli ci tiim boo ñu xamul njàpp, bu ñu xamee ngàntay jëfandikoo ndox wala amuñ ndox carrément, xam def suuf lépp muy jàkk, foo jullee valable na. Mën a génnee asaka rubuul usri, ñeneen ña rubuul maal lañ doon génnee. Ay taxfiifaat yi ñu Yàlla defal kenn xamul nuñ toll ci rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltu ala lazina min qablina. Kon yii yëpp mi ngi cay junji maqaama yu rëy Yàlla jagleel yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, mu amee ko ca rañaanam gu tedd googa nga xam ne bi mu xamee 50 at ci dundam la ko ko Yàlla defal. Ci bisab altine mu ñib si julli Màkka 3 at, door a gàddaay si ñëw Madinatul Munawwara julli fa 10 at, door a wuy ji boromam. Israawu gi nag ak mi'raaj gi, jëmm ji ak rooxu gi yëpp ñoo bokk dem, moom kenn moo ko mos a am. Ñenn ña seen rooxu ga rek ñoo dem, waaye jëmm ji demut, waaye rooxu goo ànd ak jëmmu dem yonantu bi rek. Moo tax Yàlla na subhaanallazi asra bi abdihi, ndax baatam abdu, abdu arab du ko wax lu dul jëmm joo ànd ak roox, waaye du ko wax rooxab kese. Moo tax ñay wax ne rooxu gi rek a dem, juum nañ. Ak rooxu kese mënta yéeg ci buraax, waaye tamit rooxu ga ak jëmmu jaa tax mu mën a yéeg ci daxa ba gi ñu tuddee buraax. Rooxu kese mënta jiite ay yonantu yuñ fekk seen jëmmu ya taxaw, waaye rooxu ga ak jëmmu ga liñ ànd tax mu mën a rooxu, mu mën a jiite ca rukkoo ya ak sujjóot ya, ña muy jiite tamit seen rooxu ga ak seen jëmmu ya nekk fa, mu ñii rukkoo ak sujjóot di ko toppandoo ci li nga xam ne mi ngi koy def. Loola soo demee Ruuxul Bayaan wax na ca wax yu sew ni cosaanal yonantu bi wuutegee nañ cosaan yi ba tax mu mën a yéeg, te keneen ku dut moom boo jéemee yéeg da ngay daanu. Yàlla jagleel ko ko mu dem gis ay kaawteef yu rëy ci mi'raaj ga, comme ni mu gisee kaawteef yu rëy rëy tamit ca Israaw ga. Moo tax Yàlla na li nuriyahu min ayatina, ko Yàlla ne dañ ko ko def rañaan ngir wan ko lenn ci suñuy kaawteef, waaye léppi kaawteef Yàlla yi xajul ci benn bët mu di ko enregistré. Gannaaw nag bi mu bàkkee yonantu bi ca Israaw googa ak mi'raaj googa nga xam ne su ma ko doon tàllal di ko farañ fànce lu mu dee mën nañ cee def lu mat 5 waxtu ko, waaye damay bàyyi nag ñay déglu tamit ñi mottali seen bopp ci gëstu yeneen ya ca des. Suñ demee ci tafasir yi, rawatina tafsiru Xaasin, wala ñu dem ci tafsiru Ruuxul Bayaan, mbaa ñu dem ci tafsiru Maraax yi, mbaa ñu dellu ci téere yi siira yi, danañ leen gën a farañ fànceel rañaan gaag li ko waral ak lam ëmb ci ay kaawteef ak ci ay miracle nam gën a réyee. Kon nag maa ngi dugg ak yow ca buntab juróom-ñetteel ba, ànd ceeg bu sayru yu muy dugg ca wàllu xare ya ak njàmbaar ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne xare na lu mat 47 xare. Moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam teew lu mat 25 xare yum teew. Moom ci boppam bocc jaasi ci juróom-ñeenti xare xeex ca. Uhud ca la, Badar ca la, Xunaynu ca la. Ànd ak loola lépp, ulamaawu siira limal nañ ko kenn nit kum rey, muy Ubay ibnu Xalaf miñ jàppoon ca prisonnier Badar ya, laaj ko njot mu joxe ko, xolam tàng, mu wax yonantu bi ne ko am naa aw fas, maa ngi koy yafal, ci lay yéeg ray la. Yonantu bi ne ko maa lay rey. Nga xam ne kon nag bu Yàlla namoon ci moom ak texe, foofa lay demee tuub, xam ne yonantu wa maa yantiqu anil hawa, waaye Yàlla namut ci moom ak texe. Ba mu jiga ca xare Uhud ba la léewoog yonantu bi, yonantu bi jam ko, muy jooy ne danaa dee. Ñu ne ko doo dee, jam-jam bi garaawut, waaye ah kay, jam-jam booba moo ko mujj yóbbu ko àllaaxira. Loolu mi ngi xew ca jere ca xare Uhud ba, gannaaw bi yonantu bi jëlee benn xeej, jëlee ko ci Ibnu Xaaris ibnu Samt, moo ko jox xeej ba, ci la dëbbu maanaam Ubay ibnu Xalaf mi maam Xalifa ne woon: yow Ibnu Mayaaba, booy weddi, demal weddi yi ñu weddi ñu, dereel ci Abi Jahlin, Abi Lahab, dem ci Ubay ibnu Xalaf, waaye tëb dal ci ki gën ci waliyu Yàlla yi, bëggoo dëgg. Halla badalta qablahu bi nukuri ala Abi Jahlin raisil kufri, suma turaamu sanin bibnil Xalaf ak abil maqtuli xaqan il sadaf. Xare yooya nag lay wax si nii, moo tax mu ne raaxat tiitloo na An baa u bi'satihi, soloog yónneem nga kum tiitloo ala ida noon ya. Num leen tiitloo? Mu ne kan nab atin fa mel ni ki yëmmu aj falat boobu calloona xuf lan ci sàggante mina naa minal xanami ci juri kër yi. Juri kër yi buñ déggee baat bu yëmmu lu mel ni baatab gaynde wala baatab bukki, nañuy dawee tasaaroo, wala baatab till, kenn ku nekk ngay daw di lox loxi. Ba ñu déggee takk gi yonantu bi takkaay xare jëm ca ñoom, yónni nañ ko te dafa war a xare, képp koo xam ne nii xoona la pour ci teraanga Yàlla ji nga bañ, mu war a takk xa war a jaamaarloog yow. Foofa nag dañoo tiit lool. Yàlla mayoon na ko ngelaw lu ñu tuddee saba, bu kuppee côté ndeyjoor ku fi nekk di noon diirab weer doxab weer yaa ngay karkar yi donte mosoo koo gis. Càmmooy noona, kanam noona, gannaaw noona. Ba daana wax ne nusirtu bi ru'bi masirata shahrin. Daana wax tamit ci beneen riwaaya ne nusirtu bi saba wa hulikat aad bi dëboor. Loolu hadis bi dem na ci Buxaari yu ak Muslim yëpp ñoo ko andi. Boo gisee mu ne tamit nusirtu bi ru'bi shahran amaami wa shahran xalfi, loolu yonent bi wax na ko, loolu rek la wax nag. Waaye ñu ne mën nañ caa qiyaas ndeyjoor ga ak càmmooy ga yëpp tamit, fu mu fa huppee rek mbooleem ñu fa nekk di ay noon ña nga fa ña ngay tiit. Maazala dañut yalqaahum da dajeeg ñoom xéeféer ya fii kulli mu'takarin ci bépp togitam xare, xatta xakaw ba ñu niru bil xanaa ci saw bu guntux ya lax man yàpp xalaa wadami bu nekk ci taabali buuse. Xam nga ne yàpp nag bu nekk ci taabali buuse nekk na fu ko gën a lut lum ca man bu fa nekkee ña ngi ko daggate def ko ay saam. Xéeféer ya bañ dajeeg yonantu bi tamit ak saabaam yi daggate nañ seen yàpp ya def ko ay saam ba mu mel ni yàpp wu nekk ci kaw taabali buuse, nga ne ñu jaay ma 2 kilo, kenn 10 kilo, muy daggate di saam. Noonu la mujj seen yàpp wa mel ca kanam saaba yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya. Yonantoo gën a jàmbaar ñëpp. Ali ibnu Abi Talib a koy wax, mu ne ida xamiyal watiis wastaddatil xarbu, su ko defee bu loolu amee ñun ñëpp ittaqaynaa bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fama yakunu ahadun aqrab ila al aduwi minhu, wa kaana shujaau minna fi l harb alladi yakunu qariban min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bu demee ba xare mosaana tàng jër, ñëpp tiit, ka gën a ñeme ki ñun sax yonent bi lay làqoo, def ko muy ab pakkam, moom mu nekk ca kanam noon ya gën leen a jege di protéger nit ña. Moo tax Madinatu Munawwara benn bis dégg nañ benn bruit bu fa xew, ñëpp tiit. Yonent bi départ rek rango jaaseem ja dem seeti loola bay dëpp. Saxaaba ya ñoom door di génn, mun leen rek le naa ko, dem leen ngeen toog, jàmm rek lay mujj, dem leen ngeen toog. Kon loola fa la njàmbaar mën a yem. Njàmbaar moom dëgg-dëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yem, mooy asja'u naasi. Foofa la njàmbaar xem. Ba muy dem ma nga waroon fasu Abi Talha tawa, ndeysaanam raflewu ci ay mbubbi koŋ, waaye ma nga gàddu jaaseem ja. Mu ne dëpp leen to rek le naa mbir yëpp, jàmm rek foofa lay mujj. Kooka mooy Seyduna Muhammad. Moom nag dafa jafe yeneen généralu guerre yi. Général yu bari ci bu ñuy def guerre di ay kilifa dañuy tracé rek dem taxaw, waaye moom moo doon tracé ba pare jiitu ca guerre ba. Juróom-ñeenti xare yonent bi bocc na jaasi xeex, 25 xare moo xam ne moom teew na ca maanaam ak jëmmam ja. Ndax moom keroog ba ko Yàlla ne ko wallaahu yaxsimuka mina naasi la xam ne am na garanti, jëratul kenn di ko garde, kenn mënut koo rey tamit, ndax Yàlla ne inna la nansuru rusulana. Mu ne waddoo ngeeju na ñoom xéeféer ya alfiraar ak daw, fa kaadoo xaw nañ yaxbitu na di ñee a bii ci sababam asla ay suux saalat yoo yëkkati ko na maal iqbaane ànd ak jurkul ya war a xameek tan ya. Ñoom xéeféer ya de ngeeju woon nañ daw buñ dajeek yonantu bi, xawoon nañoo ñee sax aw yàpp woo xam ne liccin yaag jurkul yaag tan ya ña ngi koy lekk, ndax kooka xas na dee ba pare te ñoom ñi ngi jàkkaarloog dee te fekk deeguñu. Foofa nag fa la saalik mën a yam baagi baawu sababi la. Boo jëlee maanaam iqbaan moom ba tey mook aqaabiin, ñoom ñaar ñëpp ñooy jamoo ci aqab aqabatu. Aqabatu aqab nag ñooy jamoo iqaab.
Su ko defee nag kon buñ ne raxmu, suñ mag ñi tan lañ koy firee, am ñu koy firee liccin, waaye boo demee sharxa bi dafa wax ne taa'irun ala shakli nasri, picc la moo xam ne fa xamee melow tan. Li mu wuteeg tan nag moom dafay am baat, baatam bi day am benn rëdd wu ñuul wu cay nekk, te loolu duy am ci tan yi. Kon mu teg ce ne tam di dana wëy alayaali guddi yi, wala yadruuna xamuñ xiddataha limab guddi ya. Ah, maalam takkun feeg nekkut min layaalil ashuri ca guddi weer ya xurumi yu ñu xormaal. Xam nga bu dañuy tiita tiit ba guddi yay dem, xamatuñ fan ya, xamatuñ la weer ya xam, xamatuñ weer ya. Xanaa bala ñoo ànd ak seen sago ba sañal lim guddi yaag weer ya rek mooy ñeenti weer yi nga xam ne moom la Alquran tuddi ashurul xurumu, nga xam ne kenn du ca xeex, ñett ya toftaloo, benn ba beddeeku moom kenn di rajab. Yu dul yooya mu ala kulli haal rek ña ngay tiit, muy maanaam diggi tabaski, tam xaret ak maanaam rajabul fardi. Lu dul ñeenti weer yi, boo leen laajee tay la lan, xamuñ ko. Mën naa ne altine ñu ne àllarba ngir tiit, mën naa nekk àllarba ñu ne alxames ngir tiit. Xamatuñ boo leen weer wi tay la ñaata fan, mën naa nekk 3 fan ñu ne 20 fan ngir tiit. Waaye nag buñ tollee ci ñeenti weer yee nag la ñu door a ànd ak seen sago nag, door a xam fa weer ya toll, ndax xam nañ ne yooye weer kenn du ca xeex. Kon ñi ragal na yonent bi de, tiit ragal ay saxaabaam. Defoon la waaja waxoon shaa'ir ba ne: a'uddu layaali laylatan ba'da laylatin wa qad ishtu dëhran laa a'uddu layaaliya. Mu ne maa ngi compter guddi guddi par guddi, waaye tund naa jamono joo xam ne mënu maa compter ci genn guddi. Guddi yaa ngay passé rek, mais xamatuma ko. Ka annama diinu, daanaka diine dayfun gan la, xalla boobu wàcc na saxatoom seen dingare ba bi kulli xarmin, ne ànd ak bépp sang, sang boo xam ne xarimi aji meyaay la, ila laxmil ida, jëm ca yàppi noon ya. Mu ne gan, maanaam moom diine ba muy ñëw ci seen dingare ya, gan la woon goo xam ne kenn nanguwul koon a dalal. Mu tumuranke, amul fu mu dugal ay bagaasam, amul fu mu fanaan, di fanaan ci biti. Waaye nag Yàlla ko mujjee xaaree ko ci ay sang, ay jàmbaar yoo xam ne dañuy meyaay, soxor lool, xiis lool, mar lool, meyaay lool, jëm ca yàppi xéeféer ya. Ñooñaa ko jël di ko bambaane, di ko teete, di ko xaar ba mujj diine am palaasam ba mu war a jël. Kon dafay junji hadis bi yonent bi noon: addiinu garibun bada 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 diinu gariban wa sa yaudu gariban kama bada fa tuuba lil ghuraba. Hadis boobu lay junji. Diine ci tumuranke la juddu, si tumuranke tamit lay dellu. Waaye nag saxaaba yonantu ba ñoo ko xaar, bambaane ko ba diine am doole. Maam Xalifa ngi leen di tagg ne: usudul harbi naharan ruhbaanu bardil layaali asnal ila wa alayhim bima tala kullu taali bi annahum xayru qawmin akrim biha min xisaali. Su ko defee mu ne yajuru dana diri, mooy dana xommat moom yonantu bi baxra xamisin lël baa moom bu juróom la, maanaam juróomi xaaj lay def soldaar ya. Am bu ñu tuddee maqdamatu, ñooy féetee kanam di song. Am bu ñu tuddee xal bu mooy nekk ci digg bi. Am bu ñu tuddee maymanatu mooy nekkee ndeyjoor. Am bu ñu tuddee maysaratu mooy féetee càmmooy. Am bu ñu tuddee saaq ñooy nekk ca gannaaw di màng ñële, nga xam ne côté bu ñëw duñ leen mën a cercler wër leen. Te tracé bu mel nii la yonent bi tracé woon ca Uhud. Gaa yi bàyyi ko, bàyyi wàcc daj wam leen yëgloo woon, ñu ñëw rek cercler leen nag. Moo taxoon ñu rey ci ñoom lu mat 70, daane yonent bi ci kàmbu, xaañ ko, damm ab sellam. Ibnu Qam attaque jëf ju bon jëm ca def. Yar mi de maanaam fawqa saabihatin, mu nekk ci kaw naaru góor way aji féey. Yar mi muy sànni bi mawjin ci duus mul tatimi bay aji fàddante minal abtaali ci jàmbaar wi. Dafay ñëw rek tracé armée bi nii, stratégie la maanaam bu mu daan tëral ci wàllu xare yi, muy am pexe. Su ko defee nag, bu ko defee nii, bu ñu songoo ñiy fàdd xéeféer ya ba mel ni duusi géej na ñuy fàddantee, ñi leen di nërmal, ñiy daanu di dee. Min kulli muntadibin, tukkee ko ci képp ku pencu lillaahi ci Yàlla, muhtasibin kay aji fàggu lillaahi ci yoolab Yàlla, yastu ko dana songe bi mustasilin ci jaasi joo xam ne day faagaagal li kufri ci kéeféer, mustalimi jaasi joo xam ne day xalak li kufri ci kéeféer.